De ces secteurs. Ñoom dañuy accompagner rek, dugal ci tuuti, waaye lu ñu prévoir mooy mettre le cadre pour que investisseurs yi, secteur privé bi ñëw développer loolu. Donc c'est ça qu'il n'a pas compris, moo tax tout le temps muy ñëwaat ci loolu di wax ni li état bi bëgg dugal ci secteur boobu dafa tuuti. Te loolu effectivement loolu la yoon, parce que secteur privé moom moo war a am doole. Ni ko PSE waxee, parce que Macky Sall xamoon na ko. Macky Sall dafa ne woon ci PSE bi 70% secteur privé, 30% gouvernement bi. Xam nga loolu boo xoolee lu baax la woon, waaye finalement dafa def le contraire, continuer di financer avec l'endettement, te loolu moo ñu dugal ci guuta bi nga xam ne moom la ñu nekk.
D'accord. Dégg naa aussi ci sa leader Boubacar Camara mu développé benn modèle économique bu am solo. Su ma juumul, moo proposé woon 1000 milliards bu Covid 19 bi, ba ne woon président li ma ko proposé nii mën na sax bañ a lebi ji, mais mën na ko génne fii ci Sénégal ñu dund ko. Loolu, modèle économique boobu ak livre bi mu bindoon bi, est-ce que pare ngeen pour sóob ko ci liggéeyu gouvernement Ousmane Sonko?
Waaw, Boubacar Camara moom, boo xoolee compagnonnage bu mu am ak waa Pastef yàgg na, depuis 2019. Boo xoolee sax programme bii ñuy wooye le projet, bu ciy wax wala bu koy défendre, tu as l'impression que moom sax moo ko bind, parce que ñoom ñett, ñoom ñëpp dañ cey liggéey lu yàgg yàgg yàgg. Programme 2019 bi moom la waa Pastef gën a parfaire tey ba ñu présenté ñu lii. Tey boo xoolee modèle bi mu développé, effectivement dafa développé modèle. Boo liiree livre am, da ngay ne kii 1000 milliards, 3000 milliards ci santé, da ngay ne kii milliards am yu bëri yi fan la koy jëlee?
Bari na trop ah.
Te modèles yi, boo xoolee modèles yi ni mu koy génnee, ce sont des modèles, ay mbir la yi nga xam ni daf ko appliqué, daf ko def ci yeneen dëkk, daf ko def Congo, daf ko def Bénin. Ay modèles la yi nga xam ni daf ko appliqué te day permettre ñu mën a am ay mécanismes pour mën a financer suñu propre développement grâce à nos ressources humaines. Moom dafa def tey benn estimation, def calcul yi. Daanaka li ëpp ci calcul yi mu def ci livre bu mu bind, ci ressource pétrole kese la, maanaam gaz beeg fer beeg or bi yëpp bokk si. Maanaam li ñu am kese si pétrole, daanaka si pétrole ak gaz kese, bi ñu ko jëloon, ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, jël modèle lu ñu war a jël, maanaam def ay permis, liggéey ak banques yi. Bu dee pour logement bi, waxoon na dañ fay dugal 15 000 milliards, mais 15 000 milliards yi, 5 000 milliards mooy jóge ñun ci suñuy ressources. Am na ni ngay def ak marché public yi, boo amee 15 000, 5 000 milliards, da ngay mën a lever 15 000 milliards, et cetera. Donc ay modèles yu leer la yi nga xam ni daf ko calculer, bind ko, étudier ko, ba nga xam ni tey gëm naa ni bu liggéeyee ak ñi nga xam ni tey ñii ñoo fi nekk ci nguur gi. Daanaka boo xoolee conférence de presse bu ñu defoon, ñu ngi koy wax, ministre Sarré mi ngi koy wax, soxla nañ sa xam-xam te bëgg nañ nga dugal sa loxo ci doxu réew mi, ndax bëggatuñu croissance rusitu mburu. Moom la moom mooy wax terme boobu, croissance bi nga xam ne moom la ñu am, croissance rusitu mburu. Donc li ñu soxla tey ci xaalis, soxla wu ñu dem uti ji ko. Yàlla daf ñu jox ay ressources yoo xam ni buñ ko utiliser, lépp lu ñu soxla pour mën a financer suñu économie, pour mën a financer suñu développement ak suñu capital humain, mun nañ ko am fii Sénégal effectivement.
Kon ça veut dire mën nañu développer wu sans ñu endetté wu, maanaam ñu wàññi bor yi. Te du tee ñun dañuy continuer di.
Endettement, comme ni mu ko waxee, endettement warul Financer, mënul ñàkk.
Mënut a ñàkk.
Endettement da lay permettre nga équilibrer sa déficit. Déficit budgétaire moom mooy différence de projection bi nga am, différence bi ñu am entre les projections de recettes ak les projections de dépenses. Donc ce déficit boobu, ni nga koy mën a financer, soit da ngay def benn endettement bu responsable bu lay permettre nga financer ko, soit da ngay wàññi say dépenses. Wàññi say dépenses, levier la bi nga xam ne gouvernement yi duñ ko utiliser trop, parce que moyens yi, levier yi ngay am pour wàññi dépense bëriwul. Benn bi, dette baa ngi fii, foog nga fay ko. Salaire yi kenn mënu koo laal, fonctionnement ministère yi kenn mënu koo laal. Donc ci ay détails yi ngay mën a am fii 1 milliard, 1 milliard, 1 milliard. Wala déficit bi, pour nga wàññi ko, foog nga yokk say recette. Yokk say recette, ñaari façon nga am: soit da ngay élargir assiette fiscale bi. Donc bu dee 100 entreprises ñoo doon fay tey, nga fexe am 300 wala 400 entreprises yuy fay, nga accompagner leen à la formalisation. Bu dee munoo yokk assiette fiscale bi, da ngay yokk taxes yi, maanaam yokk impôts yi, yokk taxes yi. Wala nga def lu hybride, mooy nga wàññi dépenses yi, yokkaale assiette fiscale yi. Léegi dette bi nag mun na ñëw en appui pour mën a financer sa déficit, waaye doo jël dette bi pour impulser le développement. Ñun lu ñuy bañ, muy Pastef, muy Boubacar Camara ak ñëpp ñi nga xam ne comprendre nañ dëkk nu muy def ba développé wu, mooy nga am benn développement bu endogène. Looloo tax boo xoolee ci vision 2050, il parle d'endogénéisation de l'économie, maanaam li ñuy développé ci suñuy ressources la, ñu créer fi de la valeur, ñu génnee fi xaalis, ñu mën a financer léegi nag ci biir les secteurs à fort potentiel, mooy agriculture, pêche, artisanat, industrie culturelle. Waaw.
Donc loolu moo yitteeloon pàcc Ousmane Sonko ak li nga xam moom moo jëmoon ci discours démbam. Mais Amadou Ba bu Jàmm ak Njariñ nee na Sa gars yi dañoo yéex trop. Bu fekkee amuñu ay idées yu ñu développé, nee na lam bàyyi primature ba tey mën ngeen woy di ci doxal, parce que nguur continuité la, te gis na ni affaire bi doxin bi yéex na te métti na ci Sénégalais yi quand même.
Mais moom ñaata at la fi def? Moom Amadou Ba def na fi 12 ans daanaka, moom ak Macky Sall.
Ah, moo tax mu joxoñ leen ne am na lu ma bàyyi primature.
Waaw, mais li nga fi bàyyi bu baaxoon, Sénégal du toll fii. Te Sénégal dëkk la bi nga xam ni c'est un tout petit pays de 18 millions de personnes. Bokkuñu ak dëkk yi nga xam ni comme ay République démocratique du Congo, ils ont des cent ay 100 millions de personnes. Seen capitale kese li mu am ci 20 millions de personnes moo ëpp population Sénégal. Dëkk yu mel noonu, tey jii nii benn régime mun na ñëw am ay difficultés vraiment pour mën ko développer. Mais Sénégal dëkk bu tuuti la, ñu am ay ressources yu toll nii, des ressources yi nga xam ni dans tous les domaines, ressources halieutiques, ressources énergétiques, ñu am pétrole, am gaz, am zircon, am phosphate. Loolu yëpp ñu am ko. Pendant 12 ans, ils n'ont pas réussi tey à booster suñu économie ba Sénégalais yi mën see gis seen bopp. Donc du tey la ñuy taxaw bëgg critiquer nguur bi nga xam ni ñu ngi fi depuis 6 mois. 12 mois ak 6 mois, y a pas photo. Donc pour man, levier yi déjà des na, parce que un faut que ñoom ñu am le législatif pour mën a jaar faire jàllale ay loi yi comme modèle yi nga xam ne Boubacar Camara wax na ko tey jii nii. Bu ñu ko bëggoon appliquer, foog nga am ay loi moo ko mën a jàllale, parce que les ressources naturelles, loolu la constitution wax, les ressources naturelles appartiennent au peuple. Peuple bi moom ressources naturelles yi. Kon lépp li nga war a def ci ressources naturelles yi, représentant du peuple yi ñoo ko war a voter. Kon foog mu jaar à l'Assemblée nationale. Kon tey li ñu war a def dëgg pour ñu mën a impulser suñu économie, pour ñu mën a réussir projet de société bi ñu am, il faut que ñu am majorité à l'Assemblée nationale, ñu mën a dugal loi, ñu mën a appliquer les modèles yi nga xam ni c'est déjà établi.
Mais nangu ngeen ni quand même Amadou Ba c'est un adversaire politique boo xam ne am na ay qualités yu nekk ci moom yoo xam ne même waa Pastef sax ñu ngi koy tàgg. Mooy nit ku dal la, du wax lu ñaaw. Est-ce que laajul tamit ngeen bàyyi ko xel, parce que am na ak caay-caay gu mu mën a lal ci suuf?
Waaw, est-ce que war nañ ko bàyyi xel wala waruñu ko bàyyi xel?
Parce que gis naa gars yi dañ koo xeeb trop, dañ koy minimiser de ci.
Waaw, man moom minimiser wu ma kenn.
Ñu bari ñu koy minimiser.
Waaw.
Ci
Politique moom du ma ci minimiser kenn, ndax gis nañ revirement de situation bu nekk. Politique Sénégal moom, dangay gis nit tey nekk ci suuf, jékki saa yi nekk ci kaw. Barthélémy Dias, ay jamono kenn mënu koo laal, ñu jël ko, moom moo nekkoon ci kaw. Erreur bu ndaw ngay def, nga nekk ci suuf. Tey mun nga def ay erreur, Sénégalais yi ñëpp ŋàññi la, nga def lu tuuti rectifier, sa cote de popularité jug. Amadou Ba nag dafa nekk benn politicien bu xaw a mystérieux, parce que nit ñi xamuñu ko ci xeex, xamuñu ko ci wax ju ñaaw, xamuñu ko ci front. Mais gis nañ ni bi mu duggee ci langue politique ba léegi, combat yu mu jot a mën yëpp daf ko gagné, poste yu mu xëjoo yëpp daf ko gagné. Nekk na ci biir APR, waa APR natif ñi créé APR nekk ci biir, mais saa yu amee poste bu ñu war a tabb, muy premier ministre wala dara, day gagné. Bu ñuy sax xeex pour ñu tabb benn candidat, ñu mu doon jàmbaar loolu yëpp ay AP ay ay APR, ay APRiste de natif lañ. Mais moom moo gagné grâce à lobbying ak puissance bi nga xam ne am na ko. Donc nit la bi nga xam ni dafa am façon de politique am buy politique, ak lépp lu muy def ci suuf la koy def. Moo tax effectivement ku jar a bàyyi xel la. Mais jamono jii may wax ak yow moom, gisuma tey benn leader wala benn parti bi nga xam ne mun na peser, def la différence wala jéem a sonal Pastef jamono ji. Pour man teel na trop. Ba léegi Pastef mi ngi ci courbe montante bi.
D'accord. Jàppoon ni débat bi ko Ousmane Sonko doon jéem a woo nekkul woon benn danger ci Ousmane Sonko, parce que moom moo ko jàngal, te Ousmane Sonko nag wax na ko ci arena, nee na ab sëriñ lu mu la jàngal jàngal dana am lu mu denc ci suuf. Nekkul woon danger ci moom?
Non, gëmuma ne nekkoon na danger ci moom. Xam nga, boo nekkee au pouvoir wala surtout nga nekk primature, maanaam da ngay yor ay éléments, parce que gouvernement ko xam ne muy fonctionner, lépp ay documents la, lépp dafay am traçabilité. Boo gisee Ousmane Sonko génn sax taxaw ci conférence de presse, sañ a tudd Amadou Ba, tudd ministre, ancien ministre des finances bi, wax ni def nañ fi lii ak lii ak lii, c'est parce que téye na lu dëgër. Man ci li ma gëm, boo gisee mu taxaw lancé ko défi de débat public ak risque yëpp yu ci am, pour man téye na, pour man dafa téye lu dëgër. Waaw, pour man téye na lu dëgër. Donc ñii li nga leen di ŋàññ du problème mu xam-xam, parce que fi ñu war a jàngee lañ jàngee, am nañ ay diplôme, am na ay intellectuel lañ. Mais li ñu leen di ŋàññee, li ñu ŋàññee ñii fi jógee, mbirum jub la, mbirum jub, mbirum jël mbir yi teg ko ci yoon, mbirum lépp li ñëpp bokk.
Nga bañ koo damb dugal sa poche, nga fexe ñëpp mën see jot. Loolu kese moo nekkoon problème mu Sénégal. Tey Boubacar Camara mu ngi koy wax benn jour ci benn émission bu mu mujj def RTS, mu ngi ne tey mun nañ am benn gouvernement bi nga xam ne duñ def dara. Mun nañ sax bañ a liggéey, toog di xool, waaye ñu bañ a sàcc rek, maanaam ñu kenn bañ a jël alal réew mi rek, dinañ gis dëkk bi day dox. Waxantuma la gouvernement bi nga xam ne ñëw na indi ay idée, indi am fas yéene liggéey. Donc Sénégal nag gëm nañ ni teg nañ ko ci ay loxo nit ñi nga xam ne ay nit yu jub lañ. Donc ba léegi gisaguñu ñu luubal, gisaguñu ñu jël alalu réew mi, gisaguñu ñu yàq. Kon da nga leen mettre, da nga leen def confiance, jox leen Assemblée nationale, ñu mën a dérouler seen programme fii ak 5 ans, ñu évaluer leen, parce que tey Sénégalais yi kenn mënatu leen nax. Boo xoolee vision 2050 bi, lu ma ci neex mooy dafa am ay promesses yu claires. Dañu ne fii ak 5 ans, taux de kii couverture électricité dina egg 100%, couverture ndox dina egg 100%.